Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu waxtaanu tey, ñu dellooti naqarlooti ñaawlooti tiislu xale yi nekk ci biir mbedd mi di yalwaan. Waxoon nañ ko fi, di ñi ci bare duñu doomi réew mi. Soo jëloon 100, mën ngaa wax ne 80 yaak nangam duñu doomi réew mi. Waaye su fekkee ne doomi réew mi it, fa ñu ne dëkkuñu fa. Xale toll ci ñu war ko jàngal, yar ko, wala mu dem jàngi métier, ñu def ko yalwaankat. Ponkali magim jëmm ñooy ñëw ci dëkki taax yi. Lii wax naa leen ko ba tàyyi. Ab fa kër goo xam ne gi parewul, wala ñu dikk cakk-cakkal seen ñetti xott ca fàkk dëkk ya. Bu ñu xëyee suba daldi gurgur xale yi, ñu dugg ci biir dëkk bi di yalwaan. 6 heures du matin boo génnee dajeek ñoom. Léeg-léeg su dee ci dëkki taax yu mag yi, léeg-léeg nga seen xale buy nelaw ci mbedd 23 heures, 0 heure. Mës naa leen ko woon vidéo, mës naa leen ko woon vidéo. Xale yooyu nekk ci danger yépp wër leen. Oto yaa ngi leen di fiir, moto yaa ngi leen di fiir, tànku neen, daanaka yaramu neen, sedd ak tàngoor a ci yem. Xale yi nekk ci précarité boo xam ne bi ay mag dong ñoo leen koy defloo lépp, waa réew mi ñu toog di ko seetaan. Mbokk yi, vidéo bi de, képp ku ko partagé ba nga xam ne kilifa yi jot nañ ci, su ëllëgee duñu wax mukk ci kanamu Yàlla ne di dégguñu ko woon. Bu ñu dawee tuuti te jëluñu ci ay mesures, ñu xam ni kon ñoom bokkuñu ci ñi bëgg réew mi, parce que réew mi ku ko bëgg ci image boobu moom faw nga taxaw mu deñ. Barki démb gis naa benn xale, suñu doom, bu koy commenté, nee na France wala Italie wala réewi tubaab yi, bu amee kenn ku fa jóge ñëw fii vacances wala mu ñëw fi visite, bu delloo nga ne ko: "Ah, yow fa nga demoon neex na, Sénégal ndax neex na?" Mu ne la: "Waaw, neex na, waaye xale yi yalwaan, waaye xale yi yalwaan." Nee na kàddu googu rek ngay dégg ci ña ca am xel te amuk seetlu. Kon image xale yooyu di yalwaan, ñu boole ci nag li gën a garaaw, di dugg léegi ci kër jàmbur yi, di roñ seeni portable, di roñ seeni njàmpe yu ñu wekk ci ligne gi. Léegi ci biir Louga gii may wax, li may wax nag, Alioune Badara Wade doy na ma ci seede. Dañuy dugg ci ay chantier léegi di jël ay weñ, di ko roñ ci ay saaku, di dem di ko jaayi. Jaadu woon na ci sax man de sa bés bu ma ko sama bët mayee ma teg ko ci, danaa leen topp ndànk ba xam kañ koy jaay kan la, ma porté ko plainte. Loolu moom, bés bu ko sama bët gisee, damay wàcc oto bi topp leen ba xam kan lañ koy jaay ci Louga gi, ma dem porter plainte, parce que loolu kenn waru ko bàyyi noonu. Ñu ngi dugg ci biir chantier jàmbur yi di jël collier yeeg weñ yu woyof ya fa nekk yépp. Xale yi daal lii la ñu nekk ci réew mi, ñu koy bàyyi noonu. Lii moom tànk saafarawuñu ko, gëw ma ne réew mi danañu am yërmande jóge ci asamaan, parce que ay xale lañu, ay innocent lañu, xamuñu dara. Ñu leen di jàngal sàcc, di leen toroxal, di leen defloo yu bon. Ngeen jéggal ñu, électricité bi moo coupé. Xam naa image bi sax li ci des vidéo bi, image bi du fidèle lool, waaye son bi rekk ci am solo, ngeen dégg ko bu baax. Ñu tolloon kon ci waxi gune yooyu nga xam ni ñu ngi ci réew mi di ko lëmbe, nekk ci ñaawteef yoo xam ni jéggi na dayo. Ñi leen di def loo jëf ji ñi ngi fii ci biir dëkk bi. Kuñ ci jël sa pochette, boo ko toppee ci kër lañuy dugg. Kuñ ci jël sa téléphone, kuñ ci jël luñ ci mën a jël, boo ko toppee ci kër lañuy dugg. Te xale yooyu, duma tàyyi di ko wax, ñi ci ëpp duñu ay wolof, juddoowuñu ci Louga gi, juddoowuñu ca Cees gee, nekkuñu tamit ci lu ñuy mën a tudde daara. Xale mënul xëy 6 heures du matin nekk ci mbedd mi ba añ jot muy yalwaan, yendu ci, yendu ci, yendu ci ba timis jëm gee mu soog a dem Ñu ne kooku day jàng, mënul nekk. Lii faw ñu jóg ci. Jógin wu gaaw nag, te yaakaar naa ne ndég autorité yi ñi fi nekkoon tàmbali woon nañ ko, ñu xoqtal leen ñu daw. Jot na nag ñu taxaw ci ñépp askan wi, jàppale leen ci. Man de ak ñeneen ñu mel na man ñoo xam ne yàgg nañ ko jàmbat. Bés bu ko état jógoon di ko def, ñun ñi cay jàpp ca la ñuy bokk ñun. Ndax nag image bi ci soof mooy dañ ciy tudd Alxuraan, di ci tudd daara, di ci tudd ndongo daara, naan taalibe yi, te duñu ay taalibe, ay yalwaankat lañu yoo xam ne dañ leen a jële ci ay dëkk yu sori, seeni waajur luwee leen kamu leen jox, ñuy dem di yalwaani di denc, bu dajee ñuy dem yóbbu seenub réew. Loolu nag lu war a jeex la, lu war a jeex la. Ñam nañ ko nag, dootuñu ko bàyyi te état taxawu ci, parce que jàmbur bu mel na man awma droit di ca wax lu dul di ko ñaawlu ci sama biir xol. Te yaakaar naa ne kuy jaboot ku ne soo gisee lii wër na la metti. Ko defee foofu lañ ciy yem, daañ ci dellusiwaat incha Allah. Ñu ñëw nag ci nomination yi, maanaam nguur gi ñi nga xam ne ñii dafa leen a jox ay ndombo tànk. Dégg naa ci ñaar ñu mujj ñoo ma ci gën a yitteel, ndax dama ci am, dafa am coow lu ca jib, muy Momar Talla Gueye, ñu koy wax nit dof, ak keneen ku ñuy wax kilifa kilifa sax tur wi laa fàtte. Ñoom ñaar ñooñu dañ leen a def président conseil d'administration ci ay mbir yoo xam ni dafa jëm ci wàllu ay tëgg ak woy ak yu mel noonu, nga xam ni ñoom ci la ñuy yëngatu. Président conseil d'administration nag moom nekkul loo xam ne lii nekkul lu jafe, loo xam ne lii xëy na day laaj mennum njàng mu kawe, dont nag dina baax ci ki nga xam ni kii moom lañ koy fal, mu amuk liew, mën a lire, mën a bind, mën a comprendre, am lu mu gàtt nag un niveau d'étude boo xam ni dana ko permettre mu mën di topp di sëgg ci ay dossier, parce que loolee mu nekk ay dossier da cay am yoo xam ne da ko war a xam-xamin wu rafet wu rafet. Yaakaar naa ni itam nag yi fi doon xew, ñuy jël ay oto yu jar 80 millions ki 100 millions di ko jox ay PCA, président conseil d'administration, jox leen itam salaire yoo xam ni yii lu mu gàtt-gàtt mën nga cee fay juróom benn ba juróom-ñaari fonctionnaire. Loolu it yaakaar naa ni lu ñuy seetaat la, parce que nag réew mi réew mu ndóol la. Mënoo ñiy sonn di dart darti guddeeg bëccëg, subaak ngoon, tàmbalee ci jàngalekat yi nga xam ni ñoom journée bi yépp ak guddi gi yépp fanaane préparé xëy suba jàngali, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñoo xam ne ñi ay doomi réew lañ, nekkuñu ci administration, ñële nga yenuy saaku, ñële ngi gasi pax, ñële ngi def, ñooñu même droit bi lañu am ci réew mi. Kon nañu xoolaatem salaire yi nga xam ni moom la ñuy jox nit ñi, ñu xool lu ca méngoo ak loo xam ne lii nit ki mën na caa suturaal boppam. Waaye am réew bu fekkee ne ñee dañoo am ba giijal, ñii di fetal tan, loolu moom bokkul ci li tax ñuy jox am réew kenn, ndax nag loolu bëgg mu soppiku moo tax ñu saxal ko. Nit ñi di ci wax tam nag, di tudd seen passé, di wax lu ñu def ak lu ñu defoon démb. Léegi nag question bi benn dong la, benn képp kot dong: qui est blanc comme neige dans ce pays? Réew mi kan moo fi set wecc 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 ba kenn mënu laa joxoñ baaraam? Loolu Yàlla dogalu ko, parce que noonu la doomu aadama bindoo. Nit lu mu gàtt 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 am na loo xam ne lii feeñ na wala mu nëbbu, mi ngi ci yow, te soo mën na am su ko nit ñi xamoon du doon image bu rafet, parce que noonu la Yàlla binde nit. 7 à 100% kenn amu ko fi. Yàlla bindul loolu laa ne, Yàlla moo bindul loolu, Yàlla bindul loolu. Kon nit ki dafay juum, nit ki day jaar ci ndaw def ay erreur, nit day jaar nekk ci xale def ay erreur, nit dina nekk sax mag, seytaane mën ko mu def ay njuumte. Mais yooyu dañ koy jéggale, dañ koy jëlale, parce que kenn ku ci ne buñ la taaraaroon génneel la loo xam ne lii bëggoo woon mu feeñ. Kon côté boobu dañ koy wër di bàyyi def argument pour di wax, di joxoñ ay nit. Sooy joxoñ nit danga koy joxoñ ci leneen, waaye doo ko joxoñ ci lu mel noonu. Su dee nag kay koo xam ne kii dañu ne joxoon nañ ko fi alalu réew mi, lekk na ko, Xëy na kooku nga ne waaw, kooku de waree su ko koy joxati, waree su ko koy joxati. Am na yoo xam ne soo ci tegee baaraam wax ko, argument lay doon bu tegu ci taabal, tegu ci yoon, ku ko wax nit ñi dégg ko. Waaye moo fi defoon lii, moo fi defoon laa, loola nekk ci biir vie privée am, loolu jàpp ma ne lu ñu war a mën a indi di ko def argument la, di ko teg ci kaw taabal. Nit vie privée am, vie privée am la. Léeg-léeg sax nga gis ci vie privée am xëy na lu génn te ay nit a ko génnee, parce que moom génneew ko. Loola nag mook àddina ànd, bu Yàlla dogalee mu siiw, il faut que ñuy jéggalante di jëlalante ci anam yu mel noonu. Amaa nag fal gi nga xam ni moom lañ leen fal, su fekkee ne gëm nañu ñun ñépp ni Yàlla mooy fal, Yàlla mooy joxe ndamba tànk, Yàlla mooy rëdd destin doomu aadama ne fii lay jaar, loola bu amee nag leneen wër ko caa lijjanti. Xanaa ku ñàkk a gëm loolu, ku ñàkk a gëm loolu, ndax xëy na ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu jox ndomba tànk yi tey, 10 at ci ginnaaw, ku leen newoon pëng-pëng ne leen di ngeen ko mës a doon, duñ ko gëm. Yaakaar naa ko. Ku leen newoon pëng-pëng di ne leen di ngeen mës a nekk président conseil d'administration ci République du Sénégal, mën na am duñ ko gëm, parce que xëy na yoruñu prédisposition yi ci wenn anam gi. Waaye wàccal feneen, dama ne président de la République Bassirou Diomaye Faye, weer ci diggante fi mu faloog fi mu follikoo, ku ko newoon da nga mës a nekk premier ministre wala ministre ci biir réew mi, député sax, mën naam soo ko ko waxoon du ko gëm, parce que Yàlla moo tànn loolu, doxale ko noonu. Ousmane Sonko kazalika, parce que moom fu mu mës a lal, lallil nañ ko ko, waaye fekk Yàlla di lal leneen, fekk Yàlla di lal leneen. Lu mu mës a lal, nit a ko lalli, waaye lu la nit mës a lalli rek, suñu borom lal na leneen lu nit yëgul, ba ñu agsi fii nga xam ni moom la ñu agsi. Kon ñoom ñooñu noonu ñu leen fale, suñu borom dogal ko mu jaar ci loxos askan wi, noonu la ñuy fale ñeneen it nag, ñoo xam ne ñoom mënuñ ca dara. Bu leen neexee daañ ko def, bu leen neexul daañ ko def, parce que loolu lu Yàlla bindoon ci jëmmi doomu aadama yooyu la. Le 16 août 2023, maa ngi doon bind ci Facebook, ku fa dem danga ko fa fekk, ci sama post yi gën a mujj la. May wax naan: seul le décret divin est décret, seule la justice divine est justice, seul le pouvoir divin est pouvoir, seule la force divine est force, seul le vouloir divin se réalise. Tout le reste est éphémère. Restons zen et concentrés. L'essentiel nous attend. 16 août 2023 laa ko bindoon. Ci ñi ko déggul, may wax ne dogalub Yàlla rek kay dogal, atteb Yàlla rek kay atte, kàttanub Yàlla rek kay kàttan, sañ-sañub Yàlla rek kay sañ-sañ, bëgg-bëggub Yàlla rek kay am. Li ci des lépp nag lu gàtt lay doon, loo xam ne lii day randu, leneen dikk ci palaasam. Loolu bi ma koy bind di ko posté, am na ñu ko xamul, wala am na sax ñu ko liir te xamuñu fi may wax, fi may joxoñ. Aw ma woon nag certitude ci dara nag, dara lu ma leeroon amul, lu dul xam ne rek Yàlla moom noonu la bindoo. Moo tax ma ci daan rafet njort saa yu ma daan wax naan ñun dañu am programme, Yàlla am programme am. Am na ñoo xam dañ daan yàkkamti wala mettit ya tar lool ba ñu gëm ne loolo warta mën a ne. Mooy wa zulzilu xatta yaqula rasul wallazina amanu maahu mata nasrullah. Am na ñu àggoon foofu, mbir mi tar ba ñu yaakaar ne nag mbir mi dootul baaxati, waaye Yàlla moom ni patt di doxal plan bi. Waxtu wa jotee, ñépp gis nañ ko. Innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fa yakun, fa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kon loolu mooy lii xew tey ji. Kon képp koo xam ni kii nommé nañ ko ci biir bi mbir mi te ay loxoom taqul woon ci lu ñu fi doon séddale, amul benn ñaawteef bu jéggi dayo boo xam ne bii xamelees na ko. Loolu daal, mbokk yi, nañ ko jox, nañ ko bàyyeeg lañ la mu yor, di seet di seet ba xam fa moom itam day dellu si di def na ñëwoon doon def, ñoom ñu ànd ak moom di defandoog moom ñen la fi nekkoon, wala ñoom daañu góorgóorlu fexe ba li nga xam ne moom lañ leen dénk ñu def ci seen kéemtalaay kàttan. Loolu mooy li am solo, man loolu laa gëm. Amaa nag magistrat yi nga xam ne ñoom ngeen dégg ñu ne soppar ñi nañ ko, yaakaar naa ne ñi ko def Affecté ñenn ñi fee, jëlewaat ñenn ñi fii, indi ñeneen. Yaakaar naa ne xam nañu kon histoire bi nga xam ne moo fi doon xew ci jamonoy Ablaye Wade, jamonoy Macky Sall gu teew gii. Magistrat yi ñu jàpp leen, yàqal leen, ñoom ñu nangu it ñu yàqal leen, ndax yañ leen doon defloo ñoo gën a xam ne du dëgg, du yoon. Waxuma ñépp nag, ku ne xam na ne mbooloo moo gis am na fa ñoo xam ni kenn mënu leen a jënd, kenn mënu leen a xoqatal, kenn mënu leen a ŋalaab, kenn mënu leen a defloo lu ñu bëggul. Dañuy seet ña nga xam ne ñoo ci gën a ñàkk solo, ñu leen di defloo ay sale besogne. Ñooñu nag yaakaar naa ne ñii duñu am ñoom ñu ñuy defloo sale besogne. Danañu àtteloo magistrat yi, jox leen seen liberté ba nga xam ne daañu sañ-sañu def, daañu am sañ-sañu def. Kenn du leen woo téléphone, kenn du leen yónnee ndaw, kenn du gàllankoor seenub liggéey. Yaakaar naa ne moo tax ngeen soppar ñi indi ñee teg fi. Su ngeen dellu see di def ni Macky Sall doon def, ne Ablaye Wade doon def, toog ci sa bureau di woo magistrat, di ko wax loo ko wërta wax, wala nga ne dangaa jël ab dossier indi ko muñ tegal la ko, nga jël sa conco teg ci ba magistrat jotu ci, mook li fi nekkoon ay yem rek. Changé ngeen di def, ay nit ay changé, waaye kon ay comportement du changé, ay jëf du changé. Loola nag am réew soxlaw ko. Am réew daal li mu soxla mooy justice bu am doole, te justice bu am doole ay magistrat yu am doole ñoo koy incarné, yu am fulla ak fayda. Ñooñu nag yaakaar nañ ne moom ngeen ñu tegal. Lii nag magistrat yii fi nekk tey jii nga xam ne ñoom la ñu fal bees war nañ cee jànge, xam ni bu ñu nangoo ku leen defal, ku leen defloo lu mel ne ñi fi nekkoon di def, bés bu sanctionné di jot, nii ñu def ñooñu rek lañ leen di def, mooy wetti seen loxo ba mu set. Mënee su leen a génnee nag ci magistrature, ndax ci ngeen bokk te xëy na defu leen lu leen cay génnee, waaye mën nañoo nangub cër boo xam ne bii da ngeen koo yoroon, jox leen loo xam ne lii bu fekkoon ne xalaatu leen salaire bu ngeen ciy gañee, da ngeen koy gedd sànni ko, parce que xam ngeen ne kenn joxatu leen lu am maanaa. Loolu nag yéen a ko toroxale seen bopp, yéen a def li tax loolu ñu def leen ko tey. Ko defee fii la ñu yemale kàddu gi ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.